Ne nit bu faatoo, ñetti mbir rek ñoo koy jëriñ: doom ji baax ji koy ñaanal, xam-xam bu mu fi bàyyi, ak sarax boo xam ne bi maanaam lu mu liggéey loo xam ne lii mi ngi jëriñ doomi aadama yi feek njëriñ laa ngi fi fa mu tëdd ci bàmmeelam, yool ba di ko fa fekk. Loolu nag mooy waqf. Moo tax bu ñu xoolee ci monde islamique, ci pays jullit yi, ñoom dañ koy amal ministère. Dafa bëree bëree bëri ba nga xam ne pour ñu saytu ko day am ministère boo xam ne day yor wàllu diine ji, waaye yor wàllu waqf yi. Boo demee Arabie Saoudite da nga koy fekk, boo demee Maroc fekk ko fa, boo demee Égypte fekk ko fa, foo dem ci réewu jullit ñi da nga fay fekk lu toll ministère boo xam ne loolu rek lay yore. Nga xam ne kon loolu ñoom xam nañ importance waqf lu mu am ci liggéeyal l'islam. Ndax bokk jullit yi léeg-léeg ñun mbirum daara ak mbirum liggéeyub l'islam lu ci bëree bëri da nga déglu sax ñenn ñi di ci ñaax état, xëy na état mën na caa jàpp, waaye mbir yu mbirum société la. Jullit ñi ci seen bopp ñooy organisé wu, yoral seen bopp daara yi, yoral seen bopp école islamique yi, yoral seen bopp organisation ak association islamique yi, ñoo koy yor bay fekk état sax lu mu waroon def ñu di ko ci jàppale bu fekkee ñoom organisé na seen bopp. Fii ci Kokki nag yàgg nañoo dajale ay ndimbal di ko indi ci daara ji. Loolu sunuy maam ak sunuy baay ñoo ko doon def, ànd ceeg Sëñ Ahmad Sakhir Lo. Bañ ñëw ci 80 ñu jànge woon ci daara ji, indi association bi continuer ci loola, ñuy dajale ay ndimbal di ko jox daara ji. Waaye bi ñu demee ba 2006 nag ñu ne ah waaw, li nga xam ne am na fu nekk ci monde islamique te di expérience boo xam ne prouvé na la nga xam ne moom la man ci defar njàng ba yor ay université, di yor ay hôpitaux, di yor ay centre de santé, di yor lépp loo xam ne day jëriñ doomu aadama, te mi nga am feneen, la tax duñ ko essayé fii ci Kokki. Yaa mbokk yu bëree bëri ñaaxaata ci ñaax boobu, bu ñëwee sëñ bi mu joxe ndigal, ñu daal di tàmbali loola depuis 2006. 2006 ak léegi nag waxtu booba ñu tàmbali woon am na ay njëriñ yu mu indi, ndax nit ñi joxe nañ ci seen poche, lamb joxe, lamb indi ci daara ji, waaye lamb ne lii ci waqf la jëm. Waqf bi nag la ci jëm mooy alal joo xam ne bopp alal ja kenn du ko consommé, waaye dañ koy investir, dañ koy def ci dara. Moo xam dañ ciy tabax, dañ ciy bay, dañ ciy commerce, mais daal dañ ciy liggéey. Liggéey la muy jur ci ay njëriñ nag mooy ñëw ci daara ji, waaye capital bi moom kenn du ko consommé. Loolu mooy wax alal joo xam ne dañ koy joxe ngir Yàlla, mais kenn du ko jël consommé alal ja, waaye alal ja dañ cey liggéey, la muy jur ci ay njëriñ nag loola la ñuy indi ci la nga xam ne kii def waqf foofu la ko dugal. Loo waqf nag ñetti waqf la. Nit mën naa am loo xam ne daf naan lii dama ko def ngir ñi ñàkk ñëpp wala ñuy jàngale, ñoom ñëpp ko bokk, public bi la. Waaye mën naa jël ne waqf bi sama famille laa koy defal, ñi ci ñàkk, ñi ci néew doole. Waaye mën naa seet benn école wala benn association mu def benn waqf, ne waqf bii ñii ñoo ko moom. Waqf bi ñuy defar nag ñun waqf la pour daaray Kokki, daara ji rek moo ko tax a jóg. Waqf bi ñu ko tàmbalee 2006 ak léegi, bokk yi, bokk jullit ñi def nañ ci seen loxo ba mu jënd terrain ca Dakar ci place bu ama am solo, ñu taxawu ko ba beneen bokk jullit ñëw joxe terrain ci golf, bokk jullit ñi joxe seen dara ci seen alal bañ tabax kër googa ba mu noppi, mbokk jullit ñi di joxewaat seen alal ba ñu tàmbaliwaat geneen kër di ko tabax. Te am na ñu joxewaat yeneen terrain yoo xam ne ñi ngi xaar, am na ñu joxe suuf yoo xam ne yi exploitation rek lay xaar. Am na bokk jullit yoo xam ne tabax nañ kër ba mu àgg, ñu ñëw joxe ko ne kër gii lu ci génn na jëm ci daara ji, jox naa ko daara ji ngir Yàlla, defal ko seeni waajur, defal ko seen bopp, defal ko seeni mbokk. Loolu lépp mi ngi am, bokk jullit yi war koo xam, xam ne loolu bunt la boo xam ne buñ ca jógee yëngutu ci bu baax a baax a baax, danañ dem ba nga xam ne daara ji duñ ne du laaj dimbal, ndax daara moom liggéey bi lislaam la, liggéey bi lislaam nu mu gën a yaatoo gën a baax, waaye dana dem ba yitteem yi nga xam ne ñoo gën a teew moom bu ñëwee dana am loo xam ne sëriñ bi duutu jaaxle, dana am loo xam ne weer wu jot mu jóge ci awxaaf ya ñëw fekk ko fii ak lépp lu ab jullit joxe loola fekk ko ci daara ji. Te loolu liggéey la boo xam ne bu ñu ca jubloo fii ak ay at dañ dem incha allah ba am ci ay am yoo xam ne daara jee ko moom ca Ndakaaru ak ci dëkk yëpp, am ay tool, ay ferme yoo xam ne intégré lay doon, nga xam ne dañ fay bay, di fay def élevage, di fa def yu bëri yoo xam ne day jur ay njëriñ yoo xam ne njëriñ yooyu yëpp dañ koy indi ci daara ji. Du tee nag ab jullit moom feeg mi ngi dund.
Yàlla di ko jox lu baax, muy jël ci la ko Yàlla jox di ko def ci yoonu Yàlla. Waaye nag mu am mbakkar fegg woo xam ne da koy denc fee ne lii moom jox naa ko Yàlla, ñu di ko sàmmal, di ci liggéey, njëriñ ya ca génn, bu fi nekkee, bu fi nekkut, buy dund, bu faatoo, bu amee, bu ñàkkee, bu mënee, bu mënatut, looy nga xam ne tegoon na fa ngir Yàlla moom day liggéey bilaa yow mi diini, di liggéey, di génne njëriñ, njëriñ yooya di dugg ci fa nga xam ne moom la doon liggéeyal. Loolu nag ab aw jubluwaay la boo xam ne daara ji tàmbali na ko, jullit ñaa ngi ciy jàpp, waaye bëgg nañ mu gën a siiw ba képp koo xam ne kii bëgg nga caa def dara, nga mën caa def dara. Boo ñëwee ci sëñ bi, sëriñ bi xanaa ci lu laa jeexle, moom ci liggéey bi mu yor te xam ni mu mel. Boo ñëwoon jox ko million ne ko lii ci daara ji la jëm, nga jox ko 100 millions ne ko ci waqf ba la jëm, lu mu am am yitte 100 millions yi moom ci waqf ba la ko jëmee. Loolu moom na ci xel yépp dal. Loo ko mën di jox te ne ko lii ci waqf bi la jëm, loolu moom ci waqf bi la koy dugal, ak lu mu am am yitte ak lu mu am am soxla, loolu dana la ko dugal fa nga xam ne foofa nga ko santaane. Kon ñu góorgóorlu ci waqf bi, ñëpp jàpp ci. Bu ko defee incha Allah, buñ ko defee sunu dund ak bu ñu fi jógee yëpp dañ fagg loo xam ne lii ñu ngi koy taxawoo daara ji. Yool ba dañu fekk fi ñu tëdd, mën na sa koo def, defal ko say waajur, defal ko say maam, defal ko sa ñëpp. Koo xam ne mën bëgg nga koo saraxel, sarax bu dul taxaw rek, mën nga koo joxe ci waqf bi. Loolu la ñu amoon ci ay kàddu yu ñu doon junj rek ci junj. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira.